أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, tey nag ñu ñëw di firi téere bu ñuy wax Al Arbaina Nawawi, ñëw ci darsu bu ñaareel bi. Ne an Omar, jëlee nañ ci Omar radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, aydan ba tey. Mu ne jëlee nañ ci Omar ibn Xataab, yàlla na ko Yàlla gërëm ba tey. La moo tax ñu def ci aydan nag, ndax hadis bu njëkk bi ci moom lañ ko jëlee woon, waaye bii tamit ci moom lañ ko jëlee, moo tax ñu def ci aydan. Ne qaala, wax na moom Omar: baynama naxnu, ba nga xamee ne ñun, julusun, way toog lañ, inda rasulillahi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zaata yawmin, benn bés, is ci sanse talaa, fenk na, alayna, ci ñun, rajulun, góor, sadidu bayaadi siyaabi, ku tat weex yére, sadidu sawaadi saar, ku tat ñuul karaw. Mais jëlee nañ ci Omar ibn Xataab, yàlla na ko Yàlla gërëm ba tey. Mu ne ba nga Omar ibn Xataab moo wax ne ba nga xamee ne ñun ñu ngi toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis, ci sansi rek benn góor bu tat weex yére fekk moo fenk ci ñun, te tamit ku tat ñuul karaw. Mu ne laa yura, gisuñ, alayhi, ci moom, asaru safari, njeexitu tukki, wala yaarifu, te xamuñ ko, min naas, ñun, ahadun, kenn. Ne benn góor koo xam ne ku tat ñuul karaw la, te tamit ku tat weex yére la, moo ñëw, kenn xamu ko, te tamit kenn gisu ci moom njeexitu tukki. Góor gu tat weex yére, ku wat tat ñuul karaw. Mu ne koo xam ne yére yu weex tàll la sol, te tamit karaw baa ngi ñuul kukku, waaye kenn gisu ci moom njeexitu tukki, mooy amul poussière, amul dara, te tamit te kenn xamul ko ci ñoom. Hatta jalasa, mu toog, ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, jëm si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa asnada, mu wéer, rukbatayhi, ñaari bëti oomam, ila rukbatayhi, jëm si ñaari bëti oom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa wadaa, mu teg ka fay ñaari tenqam, ala faxsay, si kaw ñaari poojam. Ne wa qaala, mu wax: yaa Muhammad, yow Muhammad, axbirni, xibaar ma, ani islaami, ci lislaam. Mu ne góor ki ba mu ñëwee, kenn gisut ci moom njeexitu tukki, te tamit kenn xamu ko. Mu toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ñaari oomam wéer ko ci oomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ñaari tenqam teg ko ci kaw ñaari luppam yi, ci kaw ñaari luppam, wax ko ne ko: yow Muhammad, xibaar ma ci lislaam, xibaar ma ci lislaam. Yonent bi ne kon loolu yëpp na moo ko waral? Kon nit ñi dañuy toog ak seen taalibe yi, ndax yonent bi moom da doon toog ak ay sahaaba di wax ak ñoom. Mu ne Muhammad ne ko, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: al islaamu, islam, an tashhada, mooy nga seede, an laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ko mu lay jëriñ, ñàkk ko jaamu mu lay lor, illallah, ku dul Yàlla, wa anna Muhammadan, naka Muhammad, rasulullahi, yonent Yàlla, wa tuqimu salaata, ñu taxawal julli, wa tuutiya zakata, ñu joxe asaka, wa tasuumu ramadaana, ñu woor weeru koor, wa taxujjal bayti, ñu aj Màkka, in istata'ta, nem attan na, ilay, ci moom, sabilan, yoon. Mu ne ba mu waxee Muhammad xibaar ma lislaam, yonent bi ne ko lislaam mooy nga seede na amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ko mu lay jëriñ, ñàkk ko jaamu mu lay lor, ku dul Yàlla, ak Muhammad yonent Yàlla, ñu taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, aj Màkka ci kéemtalaay kàttan. Mu ne aj Màkka ak tamit woor weeru koor ak aj Màkka suñ kéemtalaay kàttan. Loolu ko yonentu wax. Mu ne kon nag ba ko yonentu waxee loolu ba pare, Jibril na ko: xaala sadaqta, wax nga dëgg. Waaye kooku nag Jibril la, ki nga xam ne moom moo ñëwoon sol yére bu weex boobu, kooku Jibril la. Mu wax ko ne ko: xaala sadaqta, wax nga dëgg.
Mu ne fa ajib naa ñu yéemu lawu ñeel ko yasalu muy laaj way sadduku di ko dëggal. Mu ne kon ku ko xam ne gëm nga juróomi rek mooy joxe azaka, julli, or weeru koor, aj Màkka ak taxawal julli yi nii yëpp. Mu ne képp koo xam ne gëm nga julli, képp ku gëm julli rek kooku yéefar la, waaye ku fekkee ne kooku gëm na ko waaye nanguwut kaa def, su boobaa moom kooku dañ koy bàyyi bu waxtu julli jot, bu julli wut ñu jàpp ko ñu rey ko. Waaye nag
Léegi bu la waxee idaa jaa nasrullah, bu ndimbalu Yàlla ñëwee.
Mu ne
Loolu am na ñëw fekk ci ma ne bu ndimbalu Yàlla ñëwee. Bu ndimbalu Yàlla ñëwee.
Mu ne kon képp koo xam ne gëm na asaka te bañ ko, su boobaa kooku moom su jaree ñu xeex moom dañuy xeex moom, waaye su reyee kenn si moom lañ koy fayeeku, waaye nag moom duñ ko rey. Su reyee kenn si moom lañ koy fayeeku, waaye su jaree ñu rey ko, waaye moom suñ ko reyee tamit dara, suñ ko reyee moom mooy perte. Naka noonu tamit ku bañ a ku gëmut asaka moom yéeféer la, waaye ku ko gëm ba pare bañ koo def moom kooku noonu lañ ko def. Waaye nag ku gëmut weeru koor kooku yéeféer la, waaye su fekkee ne gëm na koor ba pare bañ koo def, su boobaa moom kooku dañ koy bàyyi ba nga xam ne yéene woon rek a des, su yéene suñ ko waxee mu bañ, boobaa ñi jàpp ko rey ko. Képp koo xam ne tamit gëmut aj kooku yéeféer la, waaye nag su fekkee ne dafa bañ aj, su boobaa kooku dañ koy bàyyi ak Yàlla, ndax aj giiru dundam la. Mu ne kon Jibril ba ko yonentu waxee loolu ba pare mu ne ko wax nga dëgg, su boobaa war ne ñoom saxaaba yi ñu yéemu ndax kii dafay laaj ba pare di ko dëggal. Mu ne xaala wax na, mu ne kon ñetti laaj moo am. Am na ñoo xam ne dañuy laajte pour gàgganti, pour waxal la, am na ñoo xam ne dañuy laajte pour bëgg a xam, waaye nag am na ñoo xam ne dañuy laajte rek noonu. Mu ne qaala wax na fa axbirni ma xibaar ma anil imaani ci gëm Yàlla. Mu ne qaala wax na an tumina mooy nga gëm billahi ci Yàlla wa malaayikati ak malaayika yi wa kutubi yi ak téere yi wa rusuli yi ak yonente wal yawmil axir ak bis penc. Wa tumina nga gëm bil qadari ci dogal xayri yi bu neex wa sharri yi ak bu naqari. Mu ne Jibril waxaat yonent bi ne ko xibaar ma ci gëm Yàlla. Yonent bi ne ko mooy nga gëm Yàlla ak malaaka yi ak téere yi ak yonent yi ak bis pencu ak gëm dogal bu neex ak dogal bu naqadi. Dogal bu neex su ñëwee nga xam ne Yàlla la, dogal bu naqadi su ñëwee nag nga muñ rek.
Jumla mufida la.
Mu ne
Jumla la.
Jibril delluwaat ne ko xaala sadaqa wax nga dëgg. Qaala wax na moom Jibril fa axbirni xibaar ma anil ixsaani si rafetal.
Kalimatu la.
Qaala wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an taabudal mooy nga jaamu Allah Yàlla ka annaka ba mel ni yow taraahu yaa ngi koy gis.
Xawlu la. In darabtani boo ma dóoree.
Fa in lam takun boo nekk taraahu di ko gis fa innahu naka moom yaraaka mu ngi lay gis.
Am na ñoo nga tax
Mu ne Jibril delluwaat wax yonent bi ne ko xibaar ma ci rafetal. Yonent bi ne ko mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Su fekkee ne nag meloon yaa ngi koy gis, su boobaa nga jàpp ne moom mu ngi lay gis.
Kalimatu la.
Mu ne qaala wax na fa axbirni xibaar ma ani saa'ati ci bis penc.
Jumla la.
Qaala wax ma yonent bi mal mas'uulu kii laaj anaa ci moom bi a'lamu moo gën a xam mani saa'ili ci aji laaj. Mu ne Jibril delluwaat wax yonent bi ne ko xibaar ma ci bis penc. Yonent bi ne ko kii laaj gënta kii laaj moo gën a xam ki muy laaj, waaye am na ñu wax ne daf ko wax ne ko man ñun ñaar ñëpp kenn xamul.
Bu ndimbalu Yàlla ba nga gis ni am na njëriñ.
Mu ne qaala wax na moom Jibril fa axbirni xibaar ma an amaaraatiha ci mandarga bis penc. Qaala wax na moom yonent bi an talida mooy mu jur al ummata jaam rabbataha boromam wa an tara mu gis alxufaata wuy fanda ñooñi al urata wuy rafle yi ri'a shaayi Ri'a ash-shaa'i, sàmmkatu gàtt yi, yatataawaluuna, ñuy guddlante, fil bunyaani, ci tabax.
Muhammad dikk na.
Mu ne Jibril delluwaat wax yonent bi ne ko xibaar ma ci mandargaay bis penc. Mu ne Jibril wax ak yonent bi ne ko xibaar ma ci mandargaay bis penc. Yonent bi ne ko mooy bu demee ba jaam jur boromam, mooy bu demee ba nga xam ne nit ñi dañuy am alal bay goreel seen yaay, wala dañuy dem ba nga xam ne seen nit ñi dañuy dem ba nga xam ne suñ juddoo rek seen yaay gore. Mu ne wala way rafle yi, way fanda ñooñi ak sàmmkatu gàtt yi nga leen di gis ñi guddulante tabax. Way rafle yi nag moo ñoo xam ne ñoom amuñu ay yére ñu sol, way fanda ñooñu moo ñoo xam ne amuñ sax ay dàll yu sol. Mu ne ñooñu boo demee ba gis leen ñu guddulante tabax, kii su tabaxee ba gudd, kii ñëw ne ko doomu gën a guddule, loolu rek soo ko gisee rek xamal ne bis penc mu ngi waaj a ñëw. Mu ne summan talaxa, topp ma dem, topp mu dem, fa labistu, summan talaxa, topp mu dem, fa labistu, ma sax, maliyan, ab diir. Summa qaala, topp mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa Omar, yaa Omar, atadri, ndax xam nga ma ne saayili, aji laaj ji? Qultu, ma wax, allahu, Yàlla, wa rasulu, ak yonentam, aalamu, ñoo gën a xam. Qaala, wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa innahu, naka moom, jibrilun, Jibril la, ataakum, dikkal na leen, yuallimukum, ngir xamal leen, diinakum, seen diina. Rawaahu, nettal na ko Muslim. Mu ne léegi nag Jibril bam demee, Omar sax ab diir, yonent bi ne ko ndax xam nga ku doon laajte? Omar ne ko Yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam. Yonent bi ne ko kooku Jibril la, daf leen a ñëwaloon pour xamal leen seen diine. Hadis bi nag Muslim nettal na ko. Kon lii ngay ñëw ci darsu tey bi, lis jub ci Yàlla si la. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.